Xam ne ci alal lay dox, maanaam salaatu lay doon ak wérd, incha Allah. Bu fekkee ni yaa may déglu, da ngay def, da ngay julli ñaari rakka. Rakka bu njëkk bi fatiha benn yoon, suratul xadri benn yoon, istixfaar. Boo sëggee boo paree, boo taree xadri ba pare, nga def istixfaar 15 fois, 15. Boo sëggee ba jàpp sa yow, maanaam boo rukkoo yi, nga def istixfaar 15 fois. Bu fekkee ni nag maanaam sëgg nga, da ngay def istixfaar maanaam 15 fois. Heure boo siggee nga defaat istixfaar 15 fois, boo tegee sa jë 15 fois. Boo demee nag ba nga xam ne sëlmal nga, boo sëlmalee da ngay def istixfaar lim bii ma lay wax, incha Allah, waaye defaat fatiha lim bii ma lay wax. Bu sëlmalee da ngay def istixfaar 70, def fatiha benn yoon, defaat istixfaar 70, def salaatu ala nabi 70. Ba pare nag nga wax li: yaa hayyu yaa qayyum bi rahmatika asta'iz. Kooku moom ngay wér de 101, maanaam 101. Soo paree nga ñaan sa aajo, incha Allah. Kooku aajo lu mu rëy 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 rëy, suñ borom dana ko jàppandil. Yow mi nga xam ne da nga am aajo ju taxaw ci sa kanam, maanaam nga xaw cee tiit wala nga xaw cee jàq te bëgg suñu borom jàppale la ci ba aajo jooju faju, kon mën nga jël salaatu boobu, incha Allah, nga doxal ko. Boo ko defee diir bu gàtt rek, fii ak une semaine rek mën nga ko cee doxal, incha Allah, suñu borom dana faj sa aajo jooju, incha Allahu rabbi.